Kon nag ba làmba la, xam naa dala doon jàpp rek taf la ci dënam bi, làmbatu la rek, xool am ci plaisir bala nga dem, loolu la mënta am.
Macky ak kii di Ahmed Khalifa Niass, li nga xam ne moo di patriote yi daal ñi ngi dal ki nga xam ne moo di Père Bécaye bu baax a baax a baax. Duñ def lu du dégtal leen vidéo bi nga xam ne def nañ ko ci kii di Père Bécaye ak Ahmed Khalifa Niass ak kii di Coura Macky. Di leen wax abonné leen tey like bu baax a baax, ñu dégtal leen vidéo bi te ñëwaat.
Coura dëmm, dama ne Coura Macky de, Coura dëmm, sa wax ji set na wecc léegi, la ma la tuddee woon kon set na. Coura dëmm, yow danga ñu yeb wala danga ñu miin? Nga ne Ousmane Sonko bu ñëwee Assemblée nationale dangeen koy dogat dogati. Ousmane Sonko signeel la, kenn du ko ngëpp. Laaj ko Macky Sall, xam nga signeel kenn du ko ngëpp. Coura, dangay noppalu, nga dem nga toog. Coura, sa nguuray waaj a jeex, moo tax nga jëfru foo jaar jëfru. Être humain nag c'est très fort, nit dafa fort. Suñu doomu yaay jooju noonu laa ko tudde, mooy Seydina Ousmane, ndax damay xool yaayam muy yaa Xadi Ngom, di gis sama yaay ci moom, ca dal ja, ca yaru ja. Man moom maa mel ni ma mel. Yaa Xadi Ngom dama koy xool comme sama yaay laa gis, laay gis ci moom. Doomu yaa Xadi Ngom googu nga ne danga koy firi dogo dogale ko, ma ne la signal la, kenn du ko boxam. Signal kenn du ko ngëpp, kenn du ko boxam. Coura, dama nga toog. Leen nag laa gis ci yow, bu Guy Marius Sagna di wax ngay jëfu gii bu la dara naqari de. Coura, màggatum lagara buraa ca le gànc dafa jàpp sa coppati te mënu la jot. Wala jàppoon nag ba làmba la, xam naa dala doon jàpp rek taf la ci dënam bi, làmbatu la rek, xool ab ci plaisir bala nga dem, loolu la mënta am. Moo tax su gii di wax day jëfu di telli telli. Yow balaa ngay dogot dogot Ousmane Sonko, dinañ la def juróom-ñaari pàcc. Ñun patriotam yi, benn ci man patriotam bi, activiste bi, saa yu ma xëyee bu ma la déggee yow nga wax damay génn. Yow yaay Adji Sarr, yaa Adji Sarr, bu ma leen déggee damay génn parce que da ngeen may yëngal, li yëngatu ci man damay jóg. Dama ne sax léegi macha Allah waar wi yaatu na, xale yaa ngi fi gas nag, góor ak jigéen, soo waxee dañ lay tël tëlee tël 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 ba seen xol seen ñu teg la ne ballon, dañ lay jàpp ping pong la. Xale yi ak ñëw fula, boo xëyee wax Ousmane Sonko dara balaa 4 heures ci ngoon ñu ping pong leen yéen ñëpp nag one by one. Yow nga ne Ousmane Sonko nga jàkkaarloo, nga ne danga koy xaar, yow doo ko gis, xaaral patriote yi. Te yow Coura, dama lay ñaan, Ousmane Sonko na la bàyyi Assemblée nationale, te may ma Assemblée nationale 3 mois maak yow, pièce détachée laa lay def, ñu lay for, yow doo wax. Yow Coura yëpp nga ñu, Coura miin nga ñu, te Coura li ñu yebee lañ xamul lan la. Coura, kon yaa ngi ca dax cax caxi ba tey biir Sénégal, yow li leen dal yëpp dara dara nettew la ci. Yow sa baay Macky Sall bi ngay Coura Macky, doomam bañ koy takk sax ñëwul. Yow lu tax sa ratatata geeg sa tuy tuy gi ba ñuy takk doomu Macky Sall demoo? Bu Viviane ba yaa ngi fa safan sax, ndax xaw ma sax Viviane bu mu amee dignité te du wax rek le na tekk naka lay xaritoo ku mel ni Coura Macky. Quelle honte. Ma ñëw nag ndeysaan ci père Bekkaay laa la war a wax, wala Bekkaay Mbay borom Grand Dakar, ma jàkkaarloo ko yow. Yow sa doom ji dañ ko rus de, patriote la. Yow mbër ma dafa toog di wax nga ne ko doo fi waxee. Bekkaay Mbay dañ fi rey ay xale nga ne tekk. Bekkaay Mbay fii la xale yi daan toog ñu leen di sànni lacrymogène di leen telli telli, Bekkaay nga ne tekk. Bekkaay Mbay sénégalais xiif nañ, lekk nañ, torox nañ, dee nañ, Bekkaay Mbay nga ne tekk, sëgg sa mbër mi di sëgg ci sa bëri bi di fayeeku li ngay fayeeku ak ñu lay ñamal teg ci nga ne tekk. Yéen teel ngeen yuuxu di, yow Macky Sall génn gut sax ngeen di yuuxu. Yéen 4 mois la ñuy def de, 4 mois. Man xam nga nag li may découragé loo parfois mooy patriote yi ëppal yi, tiit yi ci diggante 4 mois. Yéen seen bopp sax seen kër mënoo leen ko arrangé bay arrangé réew. Sénégalais rek ak mëninam ak jëfinam ak bari affaire am, ñu teg fa benn golo bu góor ak gangam. Macky Sall ay golo gi ñu teg fa ay da xola ay dàngin wër ko. Li ñuy yàq Sénégal doyul, ngeen bëgg a parxa parxa Ousmane Sonko. May leen nit ki jàmm. Yenn patriote yi ma ko sañ a wax parce que damay dégg yenn yi ci live, mu bëgg a yéeg ci live bi tontu patriote bi. Nit ki soo xola abal ko bët taxul nga naan ko fi ma neex ngay xool, doo xef, doo xippi, doo sëgg. Yàlla mi ñu sàkk sax danoo sàkk bàyyi ñoog suñuy xel, bu ko neexoon mu wàcc caw asamaan si naan maa leen bindaa, ni ngay defee, ni ngay waxee, ni ngay xoolee. Defu ko, danoo sàkk ba bàyyi ñoog liberté. Ndax ndey bi ñu jur ak baay bi ñu jur sax Yàllaa ñu gën a jege, ndax missionnaire lañ dong ñu jaar foofu. Ndax bu naan la panget di la yóbbu, du tàggu sa ndey, du tàggu sa baay, ci moom ngay delluwaat.
Kon may leen Ousmane Sonko jàmm ak Diomaye ñu liggéey liggéey bi, ndax saa yu ñu xëyee ñu ngi def ngeen di gis, mais da ngeen a rëy làmmiñ gaaw. Sénégalais boo bokkee moom dara day def ne sama parti dama ko ci war a am, dama ci war a am sama wàll, dañ ma ci war a compal, dañ ma ci war a jox. Yéen lan la? May leen nit ñi jàmm, waaye yenn patriote yi ma ko sañ a wax tëll tëll gi ëpp na. Moo tax man yenn patriote yu bari yéegatuma seen live. Dafa am lu olof yi wax: mbubb bi nga bëggul ku la ko solal, bu ko solal sa nawle, xool ko ci sa bopp. Nga bëggul ku la ko solal, bu ko solal sa nawle, xool ko ci sa bopp. Nguuru Jomaay ak Ousmane Sonko ak seeni ministre, yéen ngeen amoon ay golo ci dëkk ak ay dàngin 12 ans, li ñu yàq bari. Ousmane Sonko seetal bi mu toogee ba tey mi ngi soog a dem Kigali. Moo tax maa ngi dégg am ku naan président Rwanda bi mooy quatrième mandat. Waaw, Ousmane Sonko gis nga quatrième mandat boobu président wu Rwanda bi def, Ousmane Sonko da koy def Sénégal. Xamul tax mu ko fay def. Moom gis nga dëkkam da ko fekk ci dëkk ba mokk rumbux, mu defar ko ba ku nekk Afrique wala Europe nawloo nga waa Kigali, nawloo nga waa Rwanda, nawloo nga président Rwanda bi, ndax moom seen président. Léegi soo ne Rwanda yi sax nga nit ñi dañ lay xoolaat ndax dëkk bu baax ak defar. Doo leen ko may temps ak ngelaw. Yéen Sénégal li Mollah Morgun wax neexut a dégg, nee na bu Yàlla wàccoon sax ngeen sorxo sorxo ko te moo leen sàkk. Yéen peuple boo xam ne fàngaaral ngeen, mën ngeen a wax, koo leen jox dara def na yaa ko moom. Yéen Yàlla mi leen sàkk sax da leen may jàmm. Ma delluwaat ci Ahmed Khalifa Niass, sama benn papa laa doon déglu ci suba. Papa jooju dama koy déglu di la nuyu nag, naan la big respect papa. Mag mu xam dafa yàq, dafa baax ñu koy bàyyi ci réew. Du ñu benn papa sax, ay papa lañ, ndax am nañ beneen papa imam boo xam ne ndeysaan macha Allah, sama papa boobu bi sol yére yu weex yi ak sama papa beneen imam ba gënoon tontu loon ñu Père Noël. Moom xool ma père boobu di loo Père Noël xaw ma donte koŋ. Am ay chrétiens yoo xam ne ñu ne duñ ci wax, dañ ci wax ba mu neex, ndax yonante bi la joxoñ. Ah, moom dafa am fit joxoñ yonante bi, ñu ne duñ ci wax, dama ciy delluwaat waxaat ci. Sama papa jooju tontaloon ko biir respect laa lay wax. Yow Ahmed Khalifa Niass, yow dama seeti yow daf ñu yëg, yow perverté bi nga doon, sa maamu mauritanien yi nga ko jël, yow fils adoptif nga. Ka sant Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, lu baax la fi ba doon nit ku baax ba am télé bu baax ba def fa ay nit yu baax. Koo koy doomu ñasee ni yow nag ku la gis xam ne fils adoptif nga. Maçonnique bu mag bu bon bi ñu takkal garaat nga def ne Sénégal nga war a tilimal. Ma wax mu naan Sonko yi, yow kooku xalaatane di gone googu moom jàngal ko sa intérêt, kon ko sa formation gi nga doon li ngay bon wasalaam. Ku la ko waxul dalaa ragal. Yow neex lii sa jàmm la ci mag nga waroon doon mag buy defar réew nga nekk.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee vidéo bi nga xamante ni nii kii dal na ci ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass, wax ko ci lu doy waar. Ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass moo war a xam boppam, ndax bu demee bay tëkkale ki nga xam ne moo di Sonko ak kii di Kounkandé day nekk lu doy waar, ndax ki nga xam ne kat moo di Sonko moom warees na koo jox respect, ndax mooy suñu premier ministre, ndax ginnaaw Diomaye yi da ko wóolu ba fal ko li nga xam ne moo di premier ministre. Buñ koy critiquer war nañ koo mën a wax ci li nga xam ne moom la fi def te bañ ko xas ci li nga xamante ne nii mooy dignité. Te nag loolu la ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass def, daal di xas Sonko, moo tax patriote yi mayuñ ko dara, ñi ngi koy wax lu ne. Mais kii di Ahmed Khalifa Niass yaakaar naa bis bu ci jógee dina xam leneen lu muy wax ki nga xamante ne nii moo di kii di Ousmane Sonko, ndax ku ko laal nag dafa am ay soldaaram yoo xam ne kenn du ko laal. Léegi dañuy ñëw ci kii di Coura Macky. Coura Macky nag dafa ñëw fële ca ensemble di wax ni kii di Sonko bu ñëwee dañ koy dagg te xuma dañ koy warax. Ban moo la utiliser ba wax ko di tontu ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna, moom it nattam jot na ci, ndax wax nañ ko lu ne. Coura Macky nag dafa yàgg def li nga xam ne moo di tojaange. Kii di Coura Macky rek patriote yi ñoom xam nañ kan mooy Coura Macky, mais Coura Macky xam na lan mooy patriote yi, moom yaakaar naa miin na affaire yi, moo tax bu koy defit du lijjanti li nga xam ni moo di patriote yi. Mais patriote yi waxati nañ ko li nga xam ni moo di boppam, muy kii di Coura Macky nekk koo xamante ne nii à chaque fois moom day yàq lu ne ki nga xamante ne nii moo di kii di Ousmane Sonko. Mais léegi dafa mel ni dafa commencé teg nag Lii commencé na daal di nooyal bu baax a baax a baax ci li muy wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Daal mi ngi noonu rek, mais dañuy ñëw ci ki nga xamante ne nii moo di Père Bécaye. Ci ginnaaw bu mu génnee di wax ni directeur port li mu dàq dafa bëri, plus de 700 personnes. Li nga xam ne moo di patriote yi ñu ngi koy dal di wax ni kii di Père Bécaye intérêt dafa ménagé wu wala dara. Noo man gëwuma loolu, parce que Père Bécaye kenn ku ne xam na ni ku am fulla la ci li muy def te musta nekk. Waaye di xanaa bu fekkee patriote yi dafa am ci luñ ko meree lenn rek lay doon, muy li nga xamante ne nii musta wax ci li nga xam ne mooy seen procès ak benn jour bi waa ji naree wax ci problème Ousmane Sonko muñ ko doog fi waxee. Yaakaar naa loolu daal lañ ko mën a sikk ci loo xamante ne ni, mais kii di doomam di Modou Mbaye amul lu mu kaasalul li nga xam ne mooy patriote yi ak li nga xam ne moo leen di dal. Kon tey luñ mën di wax Père Bécaye war nañ ko ci suuraale, te li mu wax nag dañoo war a lijjanti ndax dëgg la wala du dëgg, ndax plus de 700 personnes moom dafa bëri, ndax noonu la amee wala ameewul noonu. Bu fekkee noonu la amee tamit, ministre bi tamit day nit la te day def erreur. Kon Père Bécaye nekkul koo xam dañ koo war a di dal, ndax fi ñu toll nii li mu wax dafay kaasal ay boroomi kër. 700 personnes du ay caaxaan. Bu fekkee ministre bi daf ko dàq te déggu ko ci yoon, kii directeur u port bu fekkee daf ko dàq te teg ko ci yoon, na lijjantiwaat li muy def. Bu fekkee nag daf ko def rek ngir maanaam réglé waat li nga xam ne moo di port bi wala ñoo xamante ni dañ leen fay fay te amuñu ci ay yoon wala yooyu, loolu moom lu jaar yoon la. Kon li Père Bécaye wax jërul xasee ki nga xam ne moo di Père Bécaye. Père Bécaye dafa wax xalaatam, nañ ko nangul nag li nga xam ne moo di xalaatam. Kon Père Bécaye nekkut koo xamante ni dañ ko war di saaga wala ñu koy wax loo xam ne lu néew la ci biir internet bi. Di leen wax abonné leen tey like tey partagé, di leen wax CS Buzz fi la lépp di leere.